Mënuñoo ñëw ba ren ñu taxaw ne ñun Cour des comptes li ñu doon wax yëpp dañu doon tappale, loolu mënta ne. Yàlla xam na ko, loolu c'est impossible. Cheikh Diba mënu fi nekk, Al Amin Lo ñoom nekkoon fi ak Maguette Niang, la frère de Pape Alé, ñoom ñëpp nekkoon ci finance réew mi, xam réew mi ni muy doxee. Toog Al Amin Lo mii nga xam, man Al Amin Lo ku ma jaaxal la, ku ma jaaxal la. Al Amin Lo maanaam moom mi li mu doon défendre sax, Al Amin Lo mu ngi toog, maanaam sénégalais yi laa wax, Al Amin Lo bi toog moom mi ngi wax sénégalais yi ne man Al Amin Lo damaa jubadi, maanaam ma nga doon jéem a taqali nit, mais moom mi ngi doon wan sénégalais yi ne moom ku jubadi la. Loolu la wan sénégalais yi.
Al Amin Lo mel na.
Men xam nga lu tax mu wane ne ku jubadi la? Parce que moom mu ngi woon ci système bi ànd ak ñoom. Moussa Bocar Thiam nee na bu ñu masaan dem ci bailleurs yi toog, nee na Al Amin Lo mooy défendre chiffre yooyu muy xas tey, Al Amin a ko daan défendre. Loolu mooy wan moom Al Amin Lo wan wax na sénégalais yi indirectement ne leen man Al Amin Lo mii la ma doon wax démb ak barki démb yépp, yéen bailleurs yi la ma leen doon wax du woon dëgg. Loolu la fa confirmer.
C'est grave hein.
C'est très grave.
Li wax ni Abdou Nguer.
Maanaam déggoo ma ne la yow koo xam ne yow yaa newoon ca banque ba.
Dégg naa la bu baax.
Fu chiffre jaar xam nga ko.
Waaw.
Fu xaalis dugg xam nga ko.
Waaw.
Këyit yi da ngay signé, say morom di signé. Suñ demee ci bailleurs yi sax di war wuti koppar, man su ma toogee nii bailleurs yi toog ne yow yaay défendre chiffre yi nga wax ne tey baaxut, yow yaa ko doon défendre, yow loo doon.
Am na ñu ne moom affaire technique rek la fa daan nekkee, moom ak Cheikh Diba. Liggéeyu technique, mais yooyu yëpp seen yoon nekku ci woon. Décision yi ñu daan jël.
Yëguñu ci woon dara.
Feneen.
Mais yëguñu ko.
Maanaam mbirum technique rek ñoom.
Mais yëguñu dara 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 dara. Technique mooy lan?
Ah, leeral.
Sa waaye équipe dañ koy composé, da ngay jël défenseur, libéraux, attaquant, milieu de terrain, nga jël coach su ñëw, médecin, équipe bi yëpp mooy staff. Ah, n'est-ce pas? Léegi kenn mën na ne man yëguma nangam nangam, nel yëg naa, complice la, wala yëg naa lépp baax na, li may waxadul dëgg. Mais Al Amin Lo munoo fexe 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 ba mbir mi moom lu ci baax Al Amin am na ci wàll, lu ci bon am na ci wàll. Ndax boo nekkee ci mbir nga nekk fa technicien, nga gis ne lii li ñuy dox baaxul, loola teree bàyyi baa nga jéebaane ko, mais danga caa ànd ñuy defar di yéegal chiffres yi dem. Te yow yaay technicien, mais yow yaay défendre chiffres yi.
Bu fekkee valeur homme d'état da ko exiger ne ko fii nga toog nii waroo wax yenn
Homme d'état dañ ne la bul génne secret, waaye waxuñu la nga fen nag. Dañ ne la bul génne secret d'état, waaye état waxu la man même bu ma juumee fenal ma, état du ko wax kenn nag.
Jamono jooju nag war nga ko nangul position moom Al Amin, parce que nekkuloon ci instance wi ñu war
Waaw, dama ne état du di jox kenn nag ne la demal fenal ma. Loolu moom état amul sañ si constitution bi, amul fenn. Secret d'état lañ lay wax, secret yi am ci état bi te jël sa làmmiñ. Mais yow état du la jox note mukk ne la demal man état nga fen ci sama tur. Loolu état du ko def, parce que boo feeñee état ngay yàq valeur am, crédibilité dootu ko am.
Mais pour rapport yooyu nga xam ne moo war a définir suñu avenir, moment bii nga xam ne Sénégal metti na trop, ñu gis ne premier ministre annoncé na ko, wax ne ñun fi ñu fekk Sénégal dafa tar, pour ñu jubbanti ko dana metti trop.
Xam nga ñoom rapport fañ juumee.
Waaw.
Mooy premier ministre li mu wax, ñam koy wax di FMI. FMI ñoom seen rapport bi ñu def gisuñu loolu. FMI mois de juin rapport bi ñu def, ñoom gisuñu ne li Ousmane Sonko wax am na. BCEAO ba rapport bi mu génn barki dem mook ANSD, ñoom li Ousmane Sonko wax gisuñu ko. Te BCEAO, ANSD ak Cour des comptes musuñoo def nii. Nii la ñuy def, nii lañ mas di def.
Seen liggéey dafa xaw Benn chiffre la ñuy utiliser.
Parce que ñoom daanaka ñoo bokk fu ñuy jëlee chiffre. Finance. Ministère des finances.
Waaw, moo leen jox ay chiffres.
Ah, te ñoom bu ñu defee rapport pare, Cour des comptes bu defee rapport pare, da koy jox ministère des finances mu xool ko, def ay observation am, delloo ko.
Kon rapport yi bu ñu publier li ci nekk.
Rapport yi jox nañ ko Cheikh Diba mii.
Waaw.
Ma rapport kii bi, pré rapport bi. Jox nañ ko Cheikh Diba ba mu def ay observation ba joxaat leen ko.
Moom pare na ca. Jox ko Cour des comptes. Cour des comptes delloo ko.
Waaw, pour ñu def seen rapport définitif nag, rendre ko public. Léegi pourquoi ñu rendre ko suufu table? Man loolu rek moo ma jaaxal nag. Lu tax rapport bi dem suufu table ba lii Le Quotidien bind ne dañoo nëbb rapport bi, maanaam joxe nañ ko Jomaay, ah, kenn gisagu ko.
Mais loolu itam lu ñu war a def réforme la, Cour des comptes am liberté totale.
Liberté boobu la mas a am, mu ngi doog a am lii, mu ngi doog a xew de.
Ay rapports yi suufi taabal ak
Musul am liberté, maanaam rapport bu mu def mën ko publier boppam.
Da ko daan rendre public. Demal ci site bi.
Te du dem.
Yow bul tayel. Xam nga sénégalais ñoo war a bàyyi tayel, ñoo war di jël seen portable yi wala seen machine yi, dugg ci Cour des comptes. Ñu commencé ko 2024, wàcc ba 2019, rapport yépp nga fa.
Yan la président
Cour des comptes, c'est la première fois moom retard bu toll nii.
Léegi yan la président daan teg ay concam moom?
Non, loolu ay rapport IGE la.
Rapport IGE ak rapport IGF.
ay OFNAC.
Ak OFNAC.
Non, rapport IGF sax boobu ci ministère ba lay am. Président doo ko yóbbul ay rapport IGF. Rapport IGF pré rapport la. Rapport définitif la ñuy yóbbul président.
Waaw, yu pare moom.
Bu pare.
Yooyu lay.
Pré rapport, xam nga dañ ne ministre des finances lañ ko jox, mu def ay correction am. Delloo. Bu paree nag dootoo ko jox ministre des finances. Président da ciy daal di am accès parce que rapport bi pare na définitivement. Lañ ci santaane woon yëpp def nañ ko ca. Mais ay rapport IGF loolu demul fee. IGF benn kii la bu nekk ministre des finances. Ministre des finances comme moo yor alalu réew mi. Foofu lay ñooy jóge nag saytul ko, indil ko, mu boole ko ci rapport yi mu war a def. Parce que ministre des finances su fayee salaire yi, fay dépense yëpp, day def rapport jox Cour des comptes, mu certifié ko. Xaw ma wala balaa fay, xam nga man defuma wàllu finance.
Non, balaa fay.
waaye balaa fay wala Wala ba fayee ba pare, dina yóbbu rapport bi, Cour des comptes validé ko. Wala boog balaa fay, Cour des comptes dina ko valider, mu doo ko fay. Noonu lay demee. Kon Cour des comptes boobu nag mënul nekk ci dëkk bi ay année di certifier rapport yi, ñëw ba Ousmane Sonko ñëw, Cour des comptes taxaw bëgg ne man Cour des comptes du ma wax dëgg. Loolu c'est impossible nag. Boobaa nag bay boo Sénégal xoolal ku nekk xam foo jëmati nag. Waaw, ay magistrat yu dem bay weddi seen bopp, gis nga bu ñu ca eggee sëy naalin. Bay boo sénégalais bu ne xam fa nga jëm, seeti fa nga jëm, xam ne réew mi mu c'est fini. Te ci saa si nag bu loolu amee, président Diomaye na jël décret tas Cour des comptes, xam ne amatuñ fi benn, maanaam lu ñu dugg ñooñu ci dugal.
Ay, parce que Sénégal nag mu ngi ci jafe-jafe bu Bu doy waar.
Ñoom ñoo ñu ci dugal. Ñoom la, ñoom ñoo rey économie bi, ñoom ñoo daaneel économie bi.
Économiquement.
Ay mesures yu ñu jël yoo xam ne moo rey économie bi. Daanañ ko waxtaanee fii, wax day tungam seede fii lañ daan toog ba ñu ñëwee song entreprise naan impôt, impôt, impôt. Lan laa doon wax? Trop de impôt
ci
la impôt nii da laa ko daan wax. Tey jamono ñëw, histoire jox na ma dëgg de. Lañ daan dajale ci impôt amatuñ ko de. Benn pël ci la ma vocal ne ma nag boo bëggee ma am soow da nga koy xont ba mu suur.
Boo ko xontul rek.
Boo ko xontul da am soow. Mu ne ma entreprise, ci laa ne ko ah, ndekete pël xam na entreprise. Mu ne ma entreprise da nga koy suqali, di ko jox doole. Yow état, pour nga mën faa am xaalis. Mais boo continuer rek di jël xaalisam rek jëma koo dooleel, du am. Pël bi tegal ma ci ne ma terre bii boo gisee Sénégal am ko, France entreprise bi doon defar terre demoon na ba daanu, français yi jël seen alal suqali ko bañ man faa am terre. Ma ne ko ah, neexul ba neexul, waaye war naa di jox pël yi nopp nag.
Loolu mooy rôle état.
Xam naa pël bi moom du sàmm, dafa laaxloo raaxaloo ci ay nag rek.
Ñun pël yi dañoo jàng de.
Déedéet, boobu moom du sàmm. Pël boobu moom Nee naa ko yow sàmmoo ay nag, yow finance publique nga def, bëgg ma ne man yow sàmmkatu nag nga.
jàng. Dañoo jàng ba pare di làqatu.
Waaw.
Donc rapport Cour des comptes yooyu moom.
Mais Cheikh Diba sax fan yi, ministre des finances, rapport yi ñu génne, mais dañ ne port bi li fay génne ak liy génne aéroport, mais liñ ci doon yaakaar jotuñu ko. Te budget yaakaar rek la. Da nga naan war na maa jot ci impôt temps.
Ay prévision la quoi.
Waaw, war na maa jot port temps, douane war nañ maa indil temps, aéroport war na dugal temps, LONASE temps, secteur bi temps, fii temps. Su ma ko dajalee war naa am temps. Su ma ko amee fii laay dugal nangam, fee laay dugal nangam, fee laay dugal, fee laay dugal, def programme, jeex na. Léegi lenn lu ci ñëwul rek indil na la problème, day daal di ñëw. Léegi bu fekkee nag ñaari secteurs yi nga xam ne bokk na ci dàq dugal xaalis, muy port ak aéroport, loolu ñëwul, impôt yi nga doon yaakaar xaaj ba ñëwul, ah, problème day juddu nag. Seydina Aline, problème bu garaaw day taxaw. Léegi nag bu fekkee loolu ñëwul, rax ci dolli bor ba nga doon yaakaar ca FMI pour FMI jox la ko, FMI lànk na. Aide budgétaire bi nga doon jot ci France, 40 et quelques milliards yi France téye na ko. Hii, Sénégal kay wax na, Jomaay wax na dëgg, ñu ngi dund lu garaaw, mais nag moo ñooñu ci dugal.
Ñoom wala état bi fi.
Ñoom ñoo créé loolu. État bi ba état bee fi doon nekk, loolu yëpp mu ngi doon ñëw.
Pays en ruine.
Port. État bi, maanaam Macky Sall bi mu fi nekk. Port li mu daan dugal day gën a kawe mais daanul wàcc. Douane li mu daan dugal day gën a kawe mais daawul wàcc. Impôt yi li daan dugg, donte am na yu ñu ci doon baale parce que garaawut, mais aéroport li mu daan dugal da daan gën a kawe. Yeneen entreprise yi kasaalika, bu ko dajalee am budget 7000 milliards, def ko budget. Ñun xanaa xamoo Sonko moo ñu yàqal réew mi fi ñu yam nii. Réew mi fekkoon ñu ngi ci 20e place.
Sonko ñu tax ñu toog fa. Heure bi waroon nañoo dem 10e place. Mooy coowoom li coowu maasaasam loolu.
Déet.
Lim nu tardeele kenn xamul nu mu toll. Daf ñoo tardé la tardé. Gis nga coow loolu, temps boobu gouvernement bi dafa demoon na ba ñàkk xaalis, ñàkk xaalis goo xam ne économie bi rës rës goo xam ne ay technique la Macky Sall doon utiliser.
Mais ñoom ñoo ko toppoon di ko pousse di
Nuñ koy poussé? Yow kaay wuy ji yoon nga taal dëkk bi yëpp, nuñ la poussé?
Mais dafa jàpp ne justice bi da koo naroon a sacrifier nag Abdou Nguer.
Dama ne justice fan Yow xam Macky Sall koy man Ni ma ko meree temps boobu, heure boobu, heure bi man bu ma yoroon réew mi ta paas tàggoon naag Sonko ca songo bu njëkk ba wax ja jeex.
Mu yuuxu.
Waaye dama ne heure boobu état bi ay technique la doon utiliser. Aliou, heure boobu gënoon a garaaw lii. Waa ministre des finances ñu ngi may dégg. Situation bi ñu doon dund mars 2021, 2022, 2023 moo gënoon a garaaw fuuf lii ñii di dund, parce que dafa demoon ba ñiy investir ragal Sénégal, ragal mun ñëwatuñ.
Ndax fitna yu bari.
Dem ba Xolal économie bi commencé daan ndax munoo liggéey normal, ñu taal ay édifice public, yàq yépp. État bi maanaam li mu jëloon ci milliards def ko, ñu yàq ko. État war a jëlaat yeneen i milliards def ko fa. Moo tax bor bi Sonko Al Amin loo doon wax naan sénégalais bu ne amee nga 900 000 bor.
Waaw.
Nañu xam ne 900 000 bor sénégalais yooyu, sénégalais bu ne 600 000 nga amee bor, 300 000 yi waa kër Sonko ko taal. Mooy alal ji ñu taalal noonu, milliards yi ñu lakkal noonu. Na nga ko xam, maanaam na nga jàpp ne sénégalais bu ne sa 900 000, Sonko ak waa Pastef ñoo la war a fayal 300 000 yi, ndax alal jooju ñu taal dañ koo dem lebiwaat pour defaraat ko. Mooy benn. Xam nga ñii Pastef ñu suppose dañoo opposé di yàq, di nguuru di yàq. Ñoom bi ñuy opposé lañ rey économie 2021, 2022, 2023. Bi ñëwee di nguuru 2024, ñu commencé 2024, 2025 di gën a reyaat économie bi. Moo tax man la ñii dañuy opposé di yàq, di nguuru di yàq.
Kon fu Sénégal jëm bu fekkee
Gis nga safara bu dawoon jëm sa kër, waa Pastef daw jëm sa kër, karal waa Pastef.
Ah.
Bàyyil safara wa mu egg, nga defaraat sa kër, di nga ko mën a defar. Mais ñii boo leen bàyyee bañ egg fa, ñoo raw safara.
Safara.
Dañuy yàq te dootoo mën a defar. Loo defar ñu yàq.
Mais safara ak li muy.
Safara laa la wax, bu dawoon wuti sa kër, Seydina Aline.
Safara mën na rey.
Digguma la, safara bu dawoon wuti sa kër.
Waaw.
Waa Pastef daw wuti sa kër.
Waaw.
Karal safara wi, karal waa Pastef.
Nga bàyyi fi safara mu dem def li muy def.
Mu egg. Du fa fekk kenn moom, ay matériel dafa fekk rajaxe ko, nga defaraat sa kër. Mais gis nga Pastef, boo leen fa bàyyee ba dugg fa, xam nga asib sëñ Moustapha Saliou dafa mas a wax wax am solo. Nee na diggante yu bari, sëñ Moustapha Saliou, yàlla na fi yàgg te wér, nee na diggante yu bari di dégg ñu naan saytaane ko yàq, nee na loolu du dëgg.
Amiin.
Nee na saytaane lu mu yàq du defaruwaat. Nee na saytaane bu yàq dara day mel ni asib boo jël wis ko ci yére.
Waaw, da koy Des ko mën a defar.
Xam nga c'est fini. Xam nga day yàqu.
Je confirme.
Pastef noonu lañ mel.
Déet.
Pastef gis nga loo leen jox.
Déet, yow tam.
Buñ ca paree ba delloo la ko, yow moom di nga toogaat ay ati ati ati. Gis nga atum Pastef nii, Yoro Dia wax na ko, journaliste Yoro Dia nee na ñun perte nañ 5 ans. Nee na kay ñi ngi xool kii jëlaat réew mi, remontada bu mu war a def, mais perte nañ 5 ans moom.
Ñi am seen vision Sénégal.
5 ans yii di ñëw, Sénégal perte na ko, bay ba mu xam ko, def ko ci boppam. Sénégal def leen seen bopp, 5 ans yi ñëw perte ngeen. Un an yi moom perte nañ, nangu na, c'est confirmé ne un an yi moom fële léegi confirmé nañ. 2025 bii ñu dugg, Diomaye annoncé nañu 2025 mu nar a metti, mooy 2 at yi confirmé na moom. 2 at yi moom, maanaam Yoro Dia 5 ans yi mu wax moom, 2 at yi moom confirmé na, leer na nañ Sénégalais yi ne moom dara du baax.
Ku toll ci jubbanti.
Waaw, moo tax d'accord.
Nga jàpp ne du baaxal fenn.
Waaye daal ñun échec nañ.
Échec teel na, Abdou Nguer.
Ah, un an yi moom confirmé na, yow leer na la. Un an yi moom leer na moom yàqu na.
Mais dañuy jubbanti liñ fi fekk.
Waaye xam un an yi confirmé na. Un an bi 2025 Diomaye annoncé na la ko. Nee na le marge de manœuvre budgétaire, xaw ma nu mu ko waxee noonu, dañ ñoo xoj ak dañ ñoo koloj ak layal na échec am moom 2025. 2026 c'est des Yàllaa xam lu ñu fay fekk. Wax Yoro Dia ji neex naa gëm. Soo duggee 2027 rek yaa ngi dugg année électorale presque.
D'accord.
Élection ngay tal locale.
D'accord.
Soo génnee élection locale 2028, élection 2029 ngay préparé.
D'accord.
Yoro Dia wax na dëgg nag, le grand journaliste wax na dëgg. Ñun réew mi suñu ëllëg Yàllaa ko yor.
Yoro Dia, c'est un journaliste boo xam ne jàpp nañ ne dafa am.
Fu leen neex yóbbu leen ko fa.
Dafa am fu mu far.
Yéen xam nga Sénégal lu tax ñun duñ gaaw a génn ci tooxi doona. Képp ko waxee xam-xam ñu wutal la foofa.
Mais moom Mbubb gi yenn saa yi da koy summi.
Waaye dama ne bul xool mbubb waa ji, xoolal xam-xam bi muy wax.
Nekk un homme politique des fois.
Man Pastef lu ma leen contre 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 du ma.